يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weer waa ngoog dellu siwaat na, di weer woo xam ni weeru ngëneel la, weeru barke la, weeru teraanga la. Yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, mi ngi noonu ak Télévision Futurs Médias. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla may nu nu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, may nu nu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. La sunu baay ba Alhaji Salih Aan, Yàlla ko Yàlla yokk yërëm, daan wax naan: Yàlla bu nu woor wooru neen, daan wax Yàlla bu nu sonn coonob neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen, Yàlla bu nu mar maru neen. Lépp luñ ci jaamu Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nangul nu ko ci darajay soppem ba Yonent bi alayhi salatu wasalaam. Les 5 minutes de Pape Hann fi lay doon ci Télévision Futurs Médias, les 5 minutes de Pape Hann. Mbokk yi, darsul xalil ilmul kathir, araba koy wax, xam-xam bu darsu bu néew, waaye nga jëlee ci xam-xam bu baree baree bari. Gis ngeen boobaak léegi fi nu jaar yépp, waaye daañu ñëw. Mbokk yi, xam ngeen ni du ñu génn ci ki nga xam ni jamono mënul dox te doxul doxiinu Rasulullah ki, réew mënul dox te doxul doxiinu Rasulullah ki, waaye nit mënul jàkk te jëlul ay jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca yiwam nga, ca mbaaxam nga, daan jéggalee ko jéllale, ca tabam nga, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk, yooyu yëpp dina ñëw, ñu koy gën a sopp rek, di ko gën a bëgg rek, di ko gën a liggéeyal rek, moom sallallahu alayhi wa sallam. Fii lay doon bu journal 20 heures jotee. Xaar leen ko, les 5 minutes de Pape Hann, di xaritu mboolem ku baax.
سلامي وفي سلامي.